الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا. قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Waaw, xanaa di santaat bu baax rek ci jataay bi ak kàddu yi am solo yi fi wàcc yépp, di kàddu yi soññee, rawatina nii ko Sëriñ Moustapha mi mujjee jël kàddu gi waxe léegi ci soññee yi am solo yooyu ci xaside yi ak worma ji ci barab yi. Mu doon lu mat a bàyyi xel loo xam ne nit ku nekk day mel ne day am lu la tax a jariñu. La lay tax a jariñu nag mooy bu fekkee ne danu laa woo, bul am pas-pasub rek bu ma àggee damay def, damay fexe ña ma fa fekk rek wala ña ma gis ma def nañ def.
Waaw kay.
Kenn ku nekk bu ñu la woowee da ngaa war a am pas-pasub ka woote. Boo wuyjee yow, boo àggee ca lañ la woo, ku nekk ca loola nekkal ca loola, ku nekkul ca loola yow nekkal ca loola.
Dëgg la.
Soo boobaa faawu da nga jëriñu.
Waaw, ci lu wér.
Ndax bu saa bu ñu wootee moom ñëppay wuy si, mbaa ñu nekk mën nañoo wuy si, waaye nag daa am luy tax a jariñ ca woote ba. Ñoo ko sëñ Moustapha waxee léegi rek, wooteeb Cheikh Mountakha bi nanu xam ne du dara lu dul jëriñ taalibe yi, jëriñ jullit yi, waaye jëriñ àddina sépp. Kon dañ koy delloo ci alquran rek. Yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Nu xam ne noonu yi ko sëriñ Bay Jaxate waxe noonu ni rekk la demee. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fob njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu na toll ci njariñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Ab teretang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii ma ta xam, lii ma ta gëm. Kon loolu yi tënk na lépp. Kon nañ xam ne ndigalal Cheikh Mountakha lii nañ ci gar sunu bakkan te defe ko nam ko bëggee, fexe ba seral ci ab xolam, te xam ne bu nu ko defee xolub Serigne Touba dana ci sedd, xolub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dana ci sedd, danañ ci amee ngërëmal sunu borom. Kon loolu rek mooy mbir mi. Bu ko defee noonu nga ko waxee itam ci yar bi ak teggin bi, loolu yi moom dadul doy. Yar ab yar akub teggin dadul doy. Lu ci waay am rek, ndax maam Cheikh Rafal ba amee ko laaj ne ko dama bëgg ngërëmal Yàlla, dana ko da ngay fexe amuk taalibe. Ba mu nee ko bu ma demee ba amuk taalibe nu may def, mu ne ko saa boo yëgee ne am nga taalibe ñàkk nga taalibe. Kon loolu moom du doy. Kon luñ ci soññee rek, kon noo ngi ci soññaat suñu bopp, di ci soññaat mbokki taalibe yépp, fexe ba nii ko Sëriñ Moustapha waxe, barab bii nga xam ne fi la sëriñ bi woote, day barab boo xam ne bokk na ci barab yi gën a rëy ci kaw suuf, bokk na ci garab barab yi gënal suñu borom ci kaw suuf, ni ko sëriñ bi ñaane: waj'alhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Te war ma day loo xam ne dafa ñor sëriñ bi lool, waaye ñor doon loo xam ne dafa ñor suñu borom subhaanahu wa taala. Ba muy wax ci alxuraan ne wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun la inda rabbi. Waaye da ngay gis sëriñ bi boo demee ca Nuur Daare yi, da ngay dégg mu fay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala naan ko habliya tanzima kulli ma wajab tanzimuhu yaa man yaqulu lil ajab. Kon nañ xam ne war ma lu ñor sëriñ bi la. Kon war ma jooji nañ koy bàyyi xel. Barab bii nu xam ne bis bii ak bis yi jiitu bis bii ak yi ci ginnaaw bis bii yépp a ci yam. Doonul barab boo xam ne barab bu ñuy daje di fola, doonul barabu waxtaan, doonul barabu ree, doonul barabu def dara lu dul lu mel nii nga xam ne lii rek mooy yell ci barab bi. Lu jëm ci sunu wàll nag, ci ni nga ko waxee, si Xamsatu Mbàkke moom mooy li ma wax léegi rek, jugut mukk di soññ ci bis bi.
waaw,
Ndax bis bi keroog ba mu jotee ndigal li dafa xam le ne bu kenn amati jenn yitte jurut bis bi. Waaw, ba mboolem taaliba yi nga xam ne ñi ngi dund jëmmam jooji, tey dund ju jëmmi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, tey dund jëmmi sëriñ bi, day mel ne ñoom ñëpp kenn ku nekk pare nga ngir mboolem loo am def ko ci bis bi ba jeexal takk ci sa alal ak ci sa doole ak lépp loo xam ne mën nga koo def ci bis bi ngir daje ceeg mbégtam sëriñ bi. Loolu yi nag taalibe yépp loolee loolu yi rek moo leen war. Ndax lii dafa doon liggéey boo xam ne liggéey bu rëy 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 la, ni ko Cheikh Moustapha waxe léegi, doon pas-pas boo xam ne Li ci Cheikh Mountakha fas, moom rek moo ko xam, waaye lim na ci jot a xamal daa doy sëkk sëkk sëkk.
Dëgg la.
Ci jamono bii nga xam ne ci la ko wootee, tam mu tolloog jamono ja nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon ci waajtaay ngir dikk ci dëkk bi. Day mel ne kon nu am pas-pasub gungee ko Njaareem ba Touba ak pas-pasub gàttandu ko. Day mel ne bu doon ci lu nuy mën a misaal, mu doon jëmm juy dox wala jëmm ju fi nekk, nuy ànd ak moom Njaareem ngir ñëw Touba, wala ngir nekk Touba mu jóge Njaareem ñu di ko gàttandu. Day mel ne am na ca taxawaay boo xam ne moom lañ ci war a taxawee.
Dëgg la.
Nun nag, nun taalibe yi, ci suñuy pas-pas, sëriñ bi moom war nu koo jàppe mukk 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 ku fi jóg. Ndigalal Cheikh Mountakha lii, buñ ko warale mukk ak ndigalal Serigne Touba. Ndax ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha lii mooy ndigalal Serigne Touba.
Dëgg la.
Kon nag noo ngi soññewaat suñu bopp, tey soññewaat mbokki taalibe yépp ci yar bi ak teggin yi ak teel gee ñëw, ak buñ ñëwee itam la nga xam ne ca lañ ñu woo, nu wuy si ca loola.
D'accord.
Te mooy fexe ba ñëw ci barab yi nu woo, ànd kook wàccaay yam yellool. Lan nu woo it ñu nekk ca loola, mooy képp koo xam ne xas ngaa toog, nga yor sa téere, jàng ba waxtu ba nga xam ne ca la sëriñ bi jàpp yeewee. Su ko defee mu ñaanal nu, nun ñëpp ñu maase yeewe ko. Woote bi moom day mel ne loolu yi rek la. Te day mel ne itam moom wootee jàll it loolu.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي.